Yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette, lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog piir, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo, seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Suñu kër neexagul. Papa Boy Djiné mooy sama mag. Kii buñ taxawee si géew bi, mu xam ne maa ko gën a xone 100 000 yoon. Si làmb laa ko fekk, si làmb laa koy bàyyi, du maag moom, samay nawle ñoo may xaar. Damaa war a bëreeg ñoom.
Baar bi génnee seen diggante nga diriger combat.
Li may def dama koy def, te du kii mooy tee ma bañ kaa def.
Bu nu tegal lépp sër 5 heures ba 6 heures, ñu teg nu ci géej gi, ngeen toog, ma daan ko ba doyal. Barki Seera Fall, maa ko dàq bëre.
Booy bi naw na boppam de.
Maa dàq bëre 100 yoon, maa ëpp doole.
Foo teg loolu?
Wallahi maa ko dàq bëre. Te bala ngeen a xam ne maa ko dàq bëre, benn combat de su ci xam bëre, bu nu tegalan ci séer ngeen toog, ma daan ko ba ngeen jommi. 10 jël yu bokkut ma daan.
No commentaire.
Soo ma dencalee 10 jël yu bokkul ak moromam, dama koy woon avant, mais doo ko téye di ko toxal, di ko toxal ba boobu ba heure bi la fi nekkoon moo fi nekk ba léegi. Yow dinaa la daan si sa piège, dinaa la daan si sa piège. Man làmb dama see juddu, si làmb laa juddu. Dinaa la daan si sa piège, maa la dàq bëre 100 000 yoon. Du nekk yaa ma dàq bëre. Buñ dajee si bis bi, nañ bañ a tardé benn amateur, te journaliste yi nañ dar seen gémmiñ, nañ bëre man ak yow ba mu nekk làmbu jinne mu feeñ.
Nañ ko def, xam nga 5 minutes la ñuy maye. Nañ ko def 20 20 ci maak moom ñu bëre.
Day ëpp.
Nañ ko def 20 20 ñu bëre, nu xool qualité bëre génn. Ma jàngal ko ni ñuy bëree.
Ok, aca wooyal waa Na woote Balla.
Damaa bëre ba doyal. Barki Serigne Bamba du ma téye, damaa bëre.
Déggoo li ma la wax? Man dama fagoon Matar Ndiaye, barki Serigne Touba, di yow la may jox. Maa la gën a doon asib 10 000 yoon. Aller ak retour. Foo munta dem ak foo mun Yow sax xam nga luy dallu sallu.
ba bis ba.
Man damay dallu di sallu.
Waaw, li ma lay ñaan, xam nga lu ma lay Xam nga lu ma lay Xam nga laa koy ñaan.
Déggoo ma de. Damay dallu di sallu.
Bor bi sifflé, ngir Yàlla rek nga taxaw.
Loolu yow sa bopp nga koy wax. Estérage bi ngay dawal, maa la gën a yeewu 10 000 yoon. Du sax benn. Xam nga ni man musuma bëre reculer. Amul fenn. Te ñu ma bëreel ñoo la gën a soxor, gën la doon asib.
Ayca.
Lu leer laa la wax.
Sama numéro bu nga yor, sa booy ñu may woo.
Man.
Yaa ngi dégg?
Man damaa yor sa numéro.
Sa booy yi may jox sama numéro, ñu may woo chaque jour.
Loolu
di saaga sama yaay, sama papa. Ma la loolu amul benn njëriñ, ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Yaa may dégg? Man sama yaay dafa gaañu tey, sama papa dafa gaañu. Est-ce que yaa may dégg?
Ngay wax noonu.
Waaw, dama lay wax rek, yooyu amul njëriñ.
Ngay wax dawul sax sama yaram. Arbitre bi ne piip, naa la foo nekk, naa la fa fekk.
Déglu ma fi wax la, man Fass laa Man du ma la bàyyi sa xel, man du ma tëdd bay seetaan sa combat.
Ma la borom man yaa teppi. Damay daw
Est-ce que yaa ngi may dégg? Del daw rek, mais man bu ma la jàppee, barki Serigne Fallou Mbacke bu ma yaakaar, barki alxuraan, boo bëree boo taxaw du ñu bëre seconde. Maa la dàq bëre, maa la ëpp
Taxawal bëre, taxawal laa la wax, yow da ngay yor.
Déggoo lu ma la wax xanaa? Man déggoo lu ma la wax.
Foo nekk laa la wax, naa la fa fekk.
Bëre nga dox sama kaw, amul.
Déggoo lu ma la wax.
Amul, kii xam na ma bu baax.
Foo nekk.
Man du ma yow de, damaa toj mbapat. Barki Serigne Fallou Mbacke, man du ma yow, man maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Tojal États-Unis.
Billaay wallaay.
Foo nekk naa la fa fekk.
Fallou Mbacke laa la wax.
Déggoo lu ma la wax.
Maa la dàq bëre, maa la ëpp doole. Yow doo dërëm.
Wala sa boroson maay tuutu.
Yow doo dërëm.
Day amul jam-jam, mais ku ko dëgg soox.
Serigne Fallou Mbacke.
Xale bu ndaw bi ngay waxal.
Yow doo dërëm, ba ma la jàppee laa jeex. Boo taxawee seconde duñ ko bëre.
Déggoo lu ma la foo nekk.
Serigne Fallou Mbacke.
Foo nekk naa la fa fekk, yaa say mbokk. Foo nekk.
Yow dara doo ko def.
Na benn police a ñëw. Ayca, jarul ñuy woote, nan dem toog.
Bu arbitre bi génnee seen
Waaye da ngay day dem toog, yow nga woote après moom mu woote. Waaw, day woote. Jeex na.
Non, jeex na.
Nan dem toog.
Voilà, jeex na, jeex na. Mais foog ngeen yéen a ma.
Non, ñun Nan dem toog.
suñu defee, non, pardon, pardon.
Nan dem toog, c'est bon, c'est bon. Zoss ak Siteu bu
Kii repasse la, ndox lay bañ, yaramam bu bon bi. Kii ma ko téye. Billahi wala su ma ko téye mu xam ne maa ko mën gauche, maa ko mën droite, aller retour dama koy duma daan ko. Du combat bi du ma ci sax bëre. Billahi wala taala, fa arbitre ne prip maa ngi ci kawam, moo ko arbitre bi laay boole dóor leen ban bëgg a teg leen fële. Xam nga ma sax.
Baye Balla, Baye Balla, amaana Laye Bruce Lee ku taxaw si signature, ku taxaw ne da nga koy dóor signature a tax. Mais kii bu jour waaw le 10 bu ñu xeexee ma noq ko. Bu ñu xeexee le 10, bu ñu xeexee ma noq ko. Lu ma lay wax du ma si arrière, maa ko dàq xeex, maa ko dàq bëre. Bu xeexee ak man ma noq ko laa lay wax. Su ma ko jàppee, billaahi wallaahi laa lay giñal, laa lay waatal. Déggoo lu ma lay wax de. Kii maa moom bu ñu xeexee le 10 ma noq ko. Te le 10 si kattanu Yàlla du ma ko defal nii. Su ma ko arrière nii wooye leen ma awa awa yow dun. Awa awa yow dun su ma ko arrière pas, waaw, du ma ko arrière dara.
Wallahi ñagas booy bëri moom te arrière daanu jël bu gaaw sax, prip dip lay doon teg tegi. Maa la dàq bëri, maa la doole. Te kii du ma bëri ak moom ci combat bi, dama koy xeex, damay xeex ak moom. Barki Cheikh Tidiane si damay xeex ak moom. Te bu arbitre ne prip laa la wax, maa ngi ci kawam. Maa ko mën gauche, maa ko mën droite. Kii li ma ko wax rek, kii man ak moom du combat. Xam la moo tax kii sama bët xoolu ko. Attaqué barki Cheikh na Cheikh Saad Bouh maa lay attaqué.
Yow ñagas, yow xam nga ne man Laye Bruce Lee yow taxaw sama yaram bu doon taxaw fii di wax ay man.
Kan?
Keneen ku dul yow man tiitu ma ko.
Na nga fexe bu arbitre ne prip.
Waaw.
Ah, waaw, bul arrière sa tànk bi bu arrière.
Dégg lu ma la xanaa man keneen ku dul yow fu ma taxaw fi laay taxaw, keneen ku dul yow ragalu ma ko.
Seconde ko am yow.
Da ngaa baax rek.
Bu ñu jàpp ne nga xam maa la doole.
Amul problème, dañu bàyyi ba le 10.
Su wootee lu mel nii, c'est normal ñu ñëw assister ko, jàppale ko si pour journée le 10 bi am réussite à 100 %. Te gis nañ crème mu làmb yi ñu dajale fii. En fait ñun ñoo nekkoon si montage du combat yi boobu ba léegi, ànd si di liggéey. Kon ay réglage des te le 10 incha Allah dinañ ko def événement bu mag a mag, ndax xam nañ leen dajale, xam mbër yi tamit seen dayoo si côté bëre, seen dayoo tamit si côté mobilisation. Kon le 10 dañuy woowaat amateuru làmb yëpp ñu ñëw si discipline, ñëw si fair play. Waaw, mbër yi tamit, que le meilleur gagne, Baye Balla. Waaw.
Mën nga ñu ñëwal ci bésu Dioufy Production?
Waaw, Baye Balla, mën na ne Dioufy Production dafa war a ñëw le 16 juillet. Waaw, diggante Giro Seras, Abou Ndiassé. Waaw, muy drapeau sama benn xarit, sama wóolëre. Waaw, Fëgala bu Ngor, Karbala diol de bu combat bu bëri coow, bëri tension. Tamit ñu ngi siy waaj yu doy waar, ñu ngi siy waaj ay innovation. Mën na nekk gala la, sept grands combats la nit ak trois spécial, parce que tamit ku ñu xam ñun suñu image xam ne warul monter combat bu naqari. Moo tax heure bu ñu tegee plateau rek, en fait mën na ne monde làmb yëpp dañuy d'accord ne kii ndaanaan la, kii maîtriser na luy def. Te fur et à mesure xam naa le 10 su passé rek dinañ entamer phase promotion bi à 100 %, nekk si fii ak le 16 juillet daal, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, di bëgg si yow, kontaan si yow Ousin, sama waay tamit ñu ngi kontaan si moom. Waaw, di jox rendez-vous tamit gars yëpp samedi prochain dinañ def benn plateau spécial pour le 10 juin. Te tamit incha Allah dinañ fa dajale ay mbër, fas yéene daal nekk si lancé bi daal. Jaajëf.
Ko damm sa baaraam bi de.
Boo ko damee ma lekk la. Yow suma indi woon sax daan la. Maa la mën, maa la ko fit, amoo fit. Wallahi kii xamul luy bëreem. Yaaj yaaj dem saako yi. Du ma bëri ko ay 30 secondes, 8 secondes laa la may daan la ñibbi. Yow ma samay supporter.
Internet xeeb nga booy bi nag.
Kii dama koo mën, gën koo ñimi lu metti.
Vite fait la mujj.
Vite fait la. Man samay combat bu total yëpp motu 5 minutes.
Yaa ko reporté woon internet jinne mbay.
Combat yi nga bëri yëpp matul 5 minutes.
Motu 5 minutes te kii su ma ko jàppee mooy gën a yomb ñooñu.
Ayca tontul.
Tee sa baaraam balaa ma kaa damm.
Non, bu ko damm.
Xanaa balaa ngay dem am fit.
Taxawal ne.
Tee sa baaraam dama koy damm de.
Barke Alaaji Fallu, maa la mën, maa la ëpp doole.
Taxaw sa place, taxaw sa place.
Ayca.
Xaw ma fu may taxaw. Taxaw ma fenn.
Bul laal de, per caama ngee bul laal.
Taxaw ma fenn.
Arrière.
Maay dirigé.
Arrière.
Jour bi maay dirigé.
yow looy Yow looy dirigé.
Amoo fit.
Combat yi gën a métti maa gën a bëri. Man bu ma di signature ñoom ndax ay ngaaxalan duñ déglu.
Lañ ko yónnee yaakamti ko taxawaalu waru ko. Sama adversaire nag kantaaka ñëwul, dama koy ñaanal jàmm rek. Li ko tee yàlla na doon jàmm. Waaw, parce que lu dul jàmm, jàmm moo gën.
Mais booy bi ngay dajel am na doole. Te du def lu mënul ci làmb. Te boolewul dara ki wax. Day ñëw jàpp daan lu coow li bëri bëri.
Yeex nee na soow mi il faut mu laal suuf.
Soow mi Eh.
Soow meeg suuf si fa ñu jaxasoo.
Ayca.
Mais moo daan Moo daan.
Waaw Diop. Waaw Diop.
Suuf fan lay delluwaat?
Suuf.
Fu muy delluwaat?
Suuf da xaw ma fu mu jëm. Suuf ci suuf.
Suuf lay dellu.
Jeex jàmm lu muy diwoo?
Suuf lay diwoo.
Ah kon jeex na loolu, jeex na loolu moom.
Kay ci suuf lay dellu.
Jeex.
Féete na boor.
Suuf su xong lay diwoo.
Jeex jàmm suuf bu bulaak bu xonk, suuf suuf dong la. Jeex suuf si muy diwoo, bu neexee Yàlla suñu borom la 10 ci laa koy delluwaat. Te jeex nee naa la bëre bëre bu doon dëkk la, bu doon dëkk la.
Waaw.
Ma ne ko dëkk bi kon man nangu naa ko sama loxo téye ko. Lamb ji Lamb ji maa ji dàq bëree, cat ba cat maa ji dàq bëre.
Yaa dàq bëre.
Barki Alxuraanu Karim, waneegu ma sama bopp ci wàllum lamb, Yàlla xam na loolu. Sama wàllum lamb.
Li nga denc moo ëpp li nga wane.
Xam nga boo nekkee ndaw du jug ñëpp di la topp, lépp looy bëre rek da nga koy teg si yoon. Da nga koy respecté. Man looloo ma dal ci làmb. Mais man bu ñu ma doon bàyyi, man li ma def mbapat moo daan mbapat 12 combats 12 victoire laa def mbapat.
Ooy macha Allah.
Barki Alxuraanul Karim.
Oh.
Billaay boo ko lay tournoi yoo xamante ni maanaam Yàlla suñu borom dafa maa suturaal ma jël ko. Maanaam kon nekkul lépp luñ mën a wax. Man waneeku ma dara si làmb parce que bu ma jógee Yëmbal daf may topp, benn baraak daf may topp, Kër Massar daf may topp, Malika, Jaxaay, 11B, xam nga ñàgg ñàkkorob.